Nga ko SNP daf ko gën a daf ko daal di dégradé waat ginnaaw boobu ko dégradé woon fan yi ñu génn, mais bi yoon doyen moo gën a bi moom moo gën a doy waar ndax.
C'est rek ci des.
Ah oui, bien sûr. Ah, en tout cas daal, la situation économique actuellement moom, c'est préoccupant. Je sais pas ba xam le régime actuel ñu ngi koy bàyyi xel wala Sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel. Alors ñoom li ñu annoncé mooy que ni baisse nañ la notation de crédit en monnaie locale du Sénégal à court et à long terme de B- à B, ñëwaat nag moo nekk CC plus slash C. Loolu moo nekk note bi nga xamante ne si moo gën a suufee. Alors fi ñu ko teg nag, doyen, muy que ni note CCC plus boobu slash C, la muy indi mooy que ni benn risque de crédit très élevé et une vulnérabilité. Loolu lay indi. En plus tamit une vulnérabilité importante, waaye tamit la muy indiwaat bokk na ci des tensions de liquidité ak li nga moo nekk une dépendance aux conditions économiques. Lii moo nekk li nga xamante actuellement moom la Sénégal di dund ci wàllum économie. Te note bi nga xamante ni si am nañ ko, bokk na ci note yi nga xamante ni si moo gën a suufe ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay notes économiques. Alors est-ce que lii, cette situation, le gouvernement warute war a mën a préoccupé wu au lieu di nekk ci leneen loo xamante ni si xëy na arrangé wul Sénégal yi?
Xam nga problème bi mooy ku nekk la nga am ngay demee marché. Ñii, ils ne peuvent pas se préoccuper de ça parce qu'ils n'ont pas les moyens de régler ça. Ce qui est clair aujourd'hui, malgré les élucubrations, malgré la gymnastique intellectuelle de leurs soi-disant économistes, hein, qui sont aux affaires, hein, yuy tëb di dal, di dugg di dugg, di nuur ak di nutti, hein, di jéem a expliquer l'inexplicable, hein. Bërki Dembo Ndiaye def nañ fi ba da nga may may rek. Avant loolu ma fàttali, digression la peut-être, li ñu doon wax léegi la, sama xel a ngi ciy doog a dem.
Tout à fait.
Xam nga am na sama benn jarbaat bu ñu naan Papi Kane, qui est un activiste républicain. Damay fàttali li mu wax, nee na Papi Kane nee na, et que je salue au passage, nee na maanaam coono gi nga xam ne moom la état du Sénégal bi def, le régime pastéfien, ci fexe ba am 20 personnes, 20 états yoo xam ni ca à l'époque les 18 états yoo xam ne dañu jàppale, dañu contre Macky Sall. Effort yooyu ñu def di ko lijjanti ba am loolu, suñ ko defoon ci affaire suñu doom yi ñu jàpp Maroc, kon xale yi bàyyi nañ leen bu yàgg. Mais defuñu ko ci parce que amuñu taxawaay boobu, amuñu patriotisme boobu, amuñu ko. Tey ñu ngi bàyyi suñu doom yi, ñu ngi nekk foofu ci kaso yi ci Maroc, ñoom ñu nekk fii di ndaataa talax. Su ma dellu see ci li ngay wax léegi, ma ne la nit ku nekk la nga am rek nga mën a demee marché. Tey jii ils n'ont aucun moyen mais de pouvoir renverser la tendance, cette tendance dramatique. Ce n'est même plus une tendance, c'est une réalité. Li am tey, ñëpp gis nañ ni Sénégal mi ngi nekk dans les bas-fonds de l'économie mondiale. Bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk solo ci économie ci àddina si. Ñi ngi leen di ŋawtu ŋawtee fépp ci àddina. Bu ñu demee ba ay Gambie, ay Guinée romb ñu, hein.
Ah ouais.
Mais nga xam ni Sénégal véritablement cas am dafa critique. Xam nga bërki dem moo njaay nga dégg ñu deewoon fi taxaw di fi wax ay waxu dette cachée.
Doy na waar.
Mu indil leen tooxi doona bi mu leen indil.
Bien sûr.
Te teguñu ko fenn lu dul ci politique politicienne ak soxor ak bëgg yàq deru nit ak deru régime bi fi nekkoon. Yàlla nattu leen booba ak léegi mënul, jéem nañu lu ne pour génn ci situation bu mel noonu, mu tëleen. Tey notation yi nga gis que mu commencé di dégringoler booba ak léegi. Mu jóge ci B B B A xaw ma.
Waaw, ñëw ci B.
Di ñëw ci B, di wàcc ba tey ñu yegsi ci CC. Xaw ma lan.
CC plus C.
Plus C. Xam nga CC plus C, la ca topp lan la? Daanaka benn moo ci topp après C am.
Si.
Benn moo dox diggante loolu ak C. C mooy lan? C mooy réew mi kat romb leen ko ak sans alerte. Ku fa dugal sa koppar, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Amul benn crédibilité, amul benn kóolute ci moom. Maanaam crise liquidité sax day am, faillite totale day am ci réew mi. Ñoom nag mu ne nañoo yaay dañu bëggoon maanaam fay bor boo xam ni 2018 la ko état du Sénégal contracté woon. Ku ne xam na ni la dette, elle est intergénérationnelle. Wax nañ leen ne leen dettu barrage wu Diama ba léegi Sénégal mi ngi koy fay.
Ñu koy fay waaw.
N'est-ce pas? Donc génération bu ñëw day jël ni ngay donnee xéewal ya, Noonu ngay donnee Bor ya.
bor yi. Bien sûr.
Mi ngi mel ne ku sa waajur génn àddina, dañuy taxaw ne ana ku ko yore leen bor, ñëwal nga fay ko, doomam a ngi nii. Ku mu yore loon bor it, ñëwal fay. Wa signalé wul ñu fay la.
Ñu fay la.
Say doom ñooy donn sa ay kër, donn sa ay société, donn sa ay yére, donn sa lépp. Waaye nañuy donne sa lu say baax baax, noonu la ñuy donnee loo xam ni wute na ak loolu, muy maanaam bor ya. Donc mënoo taxaw ni da ngay donn BRT, donn TER, donn avion yi, donn tali yi, donn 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 ay xéewalu kese.
Mais doo doon bor bi.
Bor bi ñëw taxaw nga ni du ma donn bor bi. Loolu moo leen dal, àddina yëpp di leen reetaan. Ñu wañ wa ñàkk fayda ci kanamu àddina yëpp. Ñu ñàkkal Sénégal fayda ci kanamu àddina yëpp. Musul am 1960 ba léegi, kenn musul dégg Sénégal ci débat yu mel nii. Tey nag dem nañu ba Yàlla ci boppam, nga xam ni dafa maandu, wan leen boppam ci anam yoo xam ni, mais ñun ci suñu bopp, ñi nga xam ne dañu àndul ak ñoom sax, dañoo xaw a dañ leen rusal. Parce que yow, bu fekkoon da nga doon condamné naan bor dafa am bor boo xam ne dañ ko làq, nga wéer ko ci ni bor ba kenn waxu ko ci Assemblée nationale.
Tout à fait.
Argument bi loolu la woon. Bor ba nee nañu député yi yëguñu ko, xaw ma la nangam. Dañ koo def ci suuf lii ak lële. Xamuñu sax ingénierie financière yi nga xam ni moom moo am ci àddina yu bees yi am. Ah, wala ñu xam ko ba pare bëgg maanaam dox ci kaw xelu nit ñi, gëmloo leen lu nga xam ne du dëgg. Moo leen dal ba ñu taxaw di wax dette cachée. Mujjeewuñu ci jamono ba mujj ñu ni ñoom ci seeni ministre bopp taxaw ni dette cachée mënta am kat, parce que li tax mënta ci Assemblée nationale, ministre de l'Économie ak ministre des Finances, ku ci nekk wax nga loolu.
Tout à fait.
Ni dette cachée mënul am, ndax dette boo xam ne nemmeeku nga ko ba yaa ngi koy fay, mënul nekk dette cachée.
Mënta nekk dette.
Ka nga xam ne moo doon ka solo woon, ki nga xam ne moo porté woon dette cachée, muy le premier ministre Ousmane Sonko. Ñu gis ni argument ba mu waxoon mooy moom argument ba mu doon wax naan loolu moo tax mu naan dette cachée la, mooy waa assemblée yëguñu ko. Dañ ko def ci suuf te yëgaluñ ko askan wi.
Tout à fait.
Te dette bu fekkee da nga ko jël te askan wi yëgu ko, boobu ça veut dire que da nga ko làq askan wi, parce que askan wi moo koy fay.
Tout à fait.
Mais loolu moo leen dal nii. Ñoom loolu moo leen dal.
Ah ouais.
Xamuñu am na ay dispositions yu nga xam ne am na yoo xam ni xëy na mën na indi conduire ci situation yu mel noonu. Économistes yi wax nañ ko, expliquer nañ ko.
Bien sûr.
Mais tey moom jël nañ fi dette boo nga xam ni pour fay encore une fois. Ñun sax dette yi nga xam ne moom la président Macky Sall ak régime am doon jël, ay dette la yoo xam ne dañ ko dugal ci ay investissement lañ ko def. Defuñu ko pour fay ay bor.
S'endetter pour
Parce que lañ doon fayee bor, dañ koy liggéey pour fayee ko bor. Mais ñoom investissement lañ ko doon def, ay autoroute lañ ciy def, ay route lañ ciy def, ay forage lañ ciy gas, ay hôpitaux lañ ciy tabax, ay université lañ ciy tabax, ay avion lañ ciy jënd, ay TER lañ ciy jënd, ay autorail, ay bus lañ ciy jënd, et cetera, et cetera, ay pont lañ ciy construire. Loolu moo amoon.
Tout à fait.
Mais ñoom dañu leb bor boobu muy 700 xaw ma ñaata millions de six Millions d'euros pour simplement pouvoir être à même maanaam mën a fay bor boo xam ni day am ci at mi, ci weer wi ñu ne génn ci lañ ko waroon a fay.
650 millions.
Ja xamoon nañ ni duñ ko mën a fay. Ñu leb bor boobu ca 2025 lañ ko leb, n'est-ce pas? Binduñu ko ci këyit. Amul fenn fu mu feeñ. Lu dul dañu ni premier ministre dafa ñëw, ba muy dem, ba muy am, dañu muus muus lu ci kaw Sénégalais yi. Ba muy am dafa ni vote de confiance la. Kenn du ko détaillé, dañuy am confiance ci premier ministre rek daal di ni waaw, loolu mu bëgg danañ ko defal.
Mais Cheikh Diba nee na def nañ ko ci loi de finances rectificative, mais loi de finances initiale bu 2025 wax na ko keroog bi muy expliqué.
Mais nekkul ci loi des finances initiale bu 2025, nekku ci.
Cheikh Diba loolu la ñu loolu.
Kenn détaillé wu ko ci, amu ci. Xam nga la am, Cheikh Diba la mu wax. La mu bëgg wax mooy li may expliquer nii. Maanaam vote de confiance la ñu dugal, parce que ñoo am une majorité absolue de combien de députés? 130 députés. Loolu moo leen may loolu. Ñu tëb rek daal di wax loolu te détaillé wuñ ko, waxuñu ni lii la ñuy def, lii la ñuy def, leneen la ñuy def. N'est-ce pas?
Bien sûr.
Xam nga loolu di jéem a dox ci kaw xelu nit ñi la, mais daf leen dab. Tey ñu ñëw ba 2026 la amoon 2025, ñu ni nangam ak nangam ak nangam. Non, lu tax ñoom loolu nekkul léegi?
Lu tax du loi des finances bu mujj bi nekku ci? Ah, initial bi nekku ci.
Waroon na ci mën a nekk normalement.
Mais justement, loolu moo lay wan ne la gis nga nit ki, bépp looy def war nga ci xalaat bu baax a baax. Tey toroxtànge googu leen dal ci kanamu àddina si, économiste yépp ànd ci ni lii véritablement ak toroxtànge la, parce que la nga xam ne moom nga doon dénoncer, tey yaa ngi nekk ci situation yu mel noonu di wax naan ñoom ñëpp tey weddi nañ ni dette, même ba ci seen ñi àndoon ak ñoom ak ay ñoom. Dégg naa l'ancien premier ministre, l'ancienne premier ministre Mimi Touré di wax naan dette cachée mënul am. Évidemment, dette cachée mënul am. C'est le président Macky Sall l'a dit.
Ah, bien sûr.
Waxoon na fii ni dette cachée mënul am, mais lépp lépp boo xam ni li ñaaw, xam nga mooy lan? Mooy procédure bi nga xam ne moom la ñu def pour mën a leb xaalis boobu ak lañ koy doyee yëpp mooy faye ko bor pour ñu bañ leen a poñe, pour bañ leen a déclarer faillite.
Moom lañ utiliser.
Te loolu jeexul mois d'avril bii. Am na ay yeneen yoo xam ne mi ngi taxaw, war nañ ko fay, danañ ñu expliquer nu ñu koy fayee. Le Sénégal est au bord de la faillite daanaka. Bu yeewoon suba tey ñun la Sénégal am na problème mu liquidité, du la bett.
Mais ñoom nee na amuñu défaut de paiement vu que ni lépp teg nañ ko dans la légalité, dans la transparence.
Xam nga état bu taxaw naan aw ma défaut, non, défaut de paiement de la dette. Non, qu'est-ce qu'ils ont fait? À quel coût? Ah, ils ont emprunté à 12 %. Ñoom dañu bala may dee ñu naan ci kaw mënoon nañu dem ci kaw ñu nga xam ne ay 12 % lañ ñuy defal nangam nangam. Ah, lii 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 lii, mais ci kaw mënatuñu, tëj nañu robinet yi, kenn mënatu leen lebal. Tey ñi ngi am lii ñu jël 700 et quelques millions d'euros yooyu. Taux ba lan la? 7 pour cent. Maturité bi lan la? 2028, 3 at. Ñu ngi 2026, 27, 28.
3 ans.
War nañu fay 700 et quelques millions d'euros. War nañ ko fay. Xam nga loolu mooy lan? Mooy suul bukki. Suuli bukki.
Ok.
Beneen ba encore, fi mu nekk nii, ce régime est comparable à un drogué. Xam nga drogué bu nekk ci biir kër, nekk ci biir famille. Non, dama lay wax, xoola drogué bu nekk ci biir famille. Nga xam ni bu dafa nekk en manque, bëgg na jënd drogue, mënul am lu muy jënde drogue. Xam nga nu muy def? Day jël bijoux yi nekk ci biir kër gi, wala ay dàllu jaamur yi nekk ci biir kër gi, wala ay yëfu boppam, ay yére boppam, wala ay matérielu boppam, dem di ko jaay wala mu koy tayle. Tey ñun dañu jël suñu ay avoir, dañu jël suñu ay maanaam loo xam ni ñoo comme suñu ay bénéfice la yu ñu moom, yoo xam ni ñépp dañ koy seen, ku ko ci am da nga koy jël di ko maanaam di ko protéger bu baax a baax a baax. Ñu jël yooyu dem tayle ko pour bu fekkee ni ñun fayuñu, ñoom ñu jël yooyu, ñoom seen bopp, ñoom ñooy jël kii de souveraineté yooyu. Ñoom.
Mais Cheikh Diba démentir na loolu, doyen, keroog.
Non, xam nga Cheikh Diba ci démentir lay dëkk. Xam nga démentir. Yow mënoo nekk benn nit boo xam ni économie gënoo xam économie sénégalais yi. Xale bi sant ma Moustapha Mané sax mënuloo ko ci économie.
Xam nga.
Ah. Ma Pape Malick Ndour naka noonu. Waxantuma la ak ponkal yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñoom ay Ibrahima Sall ak ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk wax na ci mbir mi ni mu demee. Donc Cheikh Diba bi nga xam ne dafa nekkoon dans la périphérie, nekk directeur du budget, xam nga.
Programmation budgétaire.
Programmation la amee woon. Nga xam ni dañ lay jox rek nga dal di programmer. Technicien nga plutôt. Ak ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci loolu. Ils font légion dans ce pays.
Tout à fait.
Dëkk bu ay ñoom Youssou Diallo nekk, ñeneen ak ñeneen nekk fi. Lan nga fi mën a wax ci économie lu jaaxal nit ñi? Moom Cheikh Diba dara. N'est-ce pas? Les gens, ils disent non, ils disent que moom il a tout faux. Voilà.
D'accord, alors mais doyen, bu ñu taxawee
Tey la preuve. Loolu seen loolu ñu def. Dette boobu nga xam ni Fonds monétaire économique. Moom ba mu amee laa leen ni xaar leen ba laa ko wax, wallahi azim, élément vidéo yaa ngi fi. Laa ne comme loolu am na ba FMI nee na yëgu ko, Banque mondiale yëgu ko, suñu partenaire nos PTF yëguñu ko.
Financier.
Attendez-vous à ce que suñu note wàccaat. Amul une semaine, tey gis nga note bi wàcc na. Tey coowal affaire Nations Unies bi, affaire Union africaine bi, coow la daanu na. La ko daanu na mooy suñu note bi wàccaat na.
Tout à fait.
Wax naa la, chaque jour, c'est une question de jour. Maintenant, ce n'est même plus une question de semaine. C'est une question d'heure. Chaque heure benn tooxi doona bu bees dina am fii ak 2029.
Ah doyen, loolu doy waar de.
Malheureusement.
Loolu dina doy waar, mais normalement war nañu mën a am ay buntu ñu mën a jaar ba génn Sénégal ci tooxi doona économique gi mu nekk. Mais bu ñu taxawee ci li nga xamante ne moo nekk dette bi ñu divulgué wul, emprunt non divulgué, man la question que je demande depuis lors, maa ngi koy laajte, mooy que ni lan moo justifier une telle dette bi nga xamante ne si am na ci? Parce que dette bi bari na. Bu subaa, bu ëllëgee ñu ne ñu 400 milliards, bu ëllëgee ñu ne 600 milliards, des millions et des milliards yu bëree bëri, ba léegi ni xamuñu fan la feeñ ci askan wi. Lan moo justifier?
Mais xam nga li gën a grave mooy loolu. C'est-à-dire cette opacité bi nga xam ne moo ëmb mbir mi. Finalement, les Sénégalais ne savent même plus de manière absolument claire que ni dette bi nii la toll, et cetera, et cetera. Tellement am na yoo xam ni day am ci suuf yoo xam ni sax ñi nga xam ne ñooy seen ay partenaires duñ ko xam, duñ ko yëg.
Tout à fait.
Lii nga xam ne tey moo am, su fekkul woon ni Financial, xaw ma nañu koy xasee sax, Financial Times wax na ko. Hein, su fekkoon waxu ko, génnewu ko, mais kenn du ci xam dara.
Tout à fait.
Wala balañ ci xam dara boog mu yàgg. Mais bu fekkoon dafa génnee biir Sénégal, nga mën a wax Sénégal la génne.
Tout à fait.
Mais ñoom, xam nga, ñoom ils ont l'esprit très court court quoi. Ñoom jàpp nañ ni am na yoo xam ne dëkk sa àddina si kenn mënatu fi nëbb dara. Surtout loo xam ne da nga koy joxalante ak ay état.
Tout à fait.
La wax naa la ni la nous sommes dans un village planétaire. Le monde est devenu un village pratiquement. Boo xam ni li xew tey Sénégal, balaa am 2 heures de temps, àddina si yëpp yëg ko. Li xew États-Unis, balaa am une heure de temps, àddina si yëpp yëg ko. Donc booy dawal, da ngay dawal dans la clarté. Ah, def preuve d'éthique, de responsabilité. Mais bu fekkee da ngay nekk ay affaire naan da ngay jéem a làqatu wala da ngay jéem a, da ngay feeñ. Tey li leen dal mooy loolu. Ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom di nekk suñu ay partenaires ak ñoom ñëpp, tey ñi ngi taxaw di ñaawlu loolu ba suñu notes yi wàccaat encore.
Ah, dana waar. En tout cas, c'est grave, cette morosité économique bi am ci la réew mi nekk. Mais leneen lu ñuy waxtaanee, doyen, bokk na ci mu daal doon.